Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, sëñ bi daa woo Yàlla ci turam yi nga xam ne mooy Rachid, ne ko maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga ak jàmm sunu sang sunu kilifa Muhammad ak mbokkam ya ak saxaabaam ya, te maa ngi ñaan ci dara jaam bayit yi ma tënkee lisaanahu. Bayit yi maa ngi lay ñaan képp koo xam ne am na ci yitte sonn ci rek nga may ko jub, sax ci ak jub ba nga xamee ne aw làmmiñam fu mu toll di ca am tuyaaba te bañ caa gàddu benn bàkkaar. Kon sëñ bi ñaan na sunu boroom képp ku yittewoo bayit yi Yàlla may ko jub, may ko aw làmmiñam fu mu toll di ca wax luy andi tuyaaba tey sori lépp luy andi bàkkaar. Mu ne dénk naa la lépp luy bàkkaaru làmmiñ nga tuub ko faaw, moo xam jëw la, moo xam fen la, moo xam rambaaj la. Ngay jéem nag soo làmmiñ di ci wax rek lu am tuyaaba te di ca moytoo wax dara lu aay. Boo ko defee daldi mucc, Yàlla it fay la nga bari ay tona lool lool, bari ay yiw lool. Ci gàttal ne sa làmmiñ moom dee ci wax aw yiw rekk foo toll, waaye dara loo xam ne mën na laa andil bàkkaar dee ko ca moytu. Mu ne foo toll na ngay déyaaleeg sa boroom ci jàng téereem bi muy Alquran ak di ko tudd. Kon na nga bari rek sa làmmiñ tudd Yàlla ak jàng Alquran, tey moytu nag lépp luy indi yaraange bul ko jege ci saw làmmiñ. Mu ñaan nag moom mi nga xam ne moo wax bayit yii ak képp ku ko jëfe rek ni mu ko santaanee, Yàlla boole leen may texe, boole leen may lépp luy seen mébét, muy moom mi ko woy ak képp ku ko jéem a jëfe. Bi mu ne amiin yaa rabbal aalamiin, mu teg ci wahab te Yàlla na nga may li naazimi haadihi al abyaati ñeel aji way yi lay bayit, wa kulli man ak képp koo xam ne qabilaha nangu na leen safa al qalbi sellu xol. Bayit da koo tënkee al qalbu bi firi xol, safa al qalbi, al qalbi ci boppam rek moom la def arafu ci nekk mu def ci bayit. Al ji am sa gi adhib xanil qalbi, laam nga lin bi tawaaduhin. Mu ne suñu boroom ñaan naa la man mi nga xam maa way bayit yii nga may ma xol bu set bu mucc ayib, maa képp koo xam ne nangu na bayit yi te jàpp ko. Bayit gu njëkk yu dane, bayit gu njëkk yu dane sa xol na nga ca soril ngistal, maanaam ñàkk sellal def mbaa wax te Yàlla taxut, ak kañaan, ñàkk yéene kenn la ko Yàlla xéewale, ak rëy. Rëy nag mooy jàpp ne am nga daraja, keneen am na daraja te yaa ko féete kaw ci daraja. Rëy moom nee nañ li fekk jaam bi jàpp na ne am na ku féete kaw ci li Yàlla sàkk rek, kon ak rëy ma nga ca moom. Mu ne kon soo bëggee sa lépp defaru dangay defar xol bi, te kon xol bi da nga cay soril ngistal mbaa kañaan mbaa rëy. Ak lam ca teg ci way wee muy wa adhib xujjubaa, li ñuy wax aaw naw sa bopp, gis sa bopp, moom it daa bokk ci luy sikkal xol. Mu ne kon del moytu luy nuru gis sa bopp. Foo tollu rek da ngay tuub loo yëg ci xeeti bàkkaar yooyu, bàkkaar yu xol yooyu daal loo ci yëg dee ko tuub te ñaan Yàlla musal la ca Foo toll, ndax mooy tax sa digganteeg sa boroom bañ am benn ñàkk, dara bañ dox sa digganteeg sa boroom. Mu ne nag koo mën a laabiire ngir Yàlla, nanga ko laabiire, takkal ko lépp luy tax mu mëneeg boroomam. Te ngay jéem nag sa bëgg-bëgg bépp doon ngërëmul Yàlla, nga xam ne daal lépp lu Yàlla gërëm mu neex la nga safoo ko, lépp loo xam ne nag Yàlla bëggu ko mu naqari la. Mu ne boo jëmee ci Yàlla da ngay boole yaar: rafet pas-pas ak jëf ji yiw. Boo saxee ci gëm di jëf jëfu ji yiw te Yàlla rekk tax, mu ne kon yaa ngi jëm ci sa boroom te Yàlla mën na laa baaxe ba nga àgg. Mu ne nag boo bëggee leer ak Yàlla xéewal la ngën ji xéewal, na nga sax ci yaar: xalaat ci lu baax ak rafet njort. Ndax nit ki lu muy xalaat rek boo tuut lee mu wax ko mbaa mu jëfe ko. Kon nag del xalaat aw yiw, mooy lu baax, te rafet njort. Rafet njort moom muy sa digganteeg sa boroom, muy sa digganteeg bindeefi Yàlla yi. Rafet njort googu aw yiw rek nga cay amee. Ñaaw njort rek mooy indi lor, waaye rafet njort moom aw yiw rek lay indi. La mu ne woon nag, man mi way bayit yi ak képp ku nangu bayit yi jàpp ko, na nga nu boole may sell xol. Moom la daaneele amiin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin. Wasalli wasallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi abadan. Nangu ñaan gi te saxoo dolli teraanga ak jàmm sunu sang sunu kilifa Muhammad ak mbokkam ya ak saxaabaam ya faaw faaw.